Quincaillerie Maam Lamp nekk si route de Darou Mousty, jàkkaarloog kër Serigne Sidi Mokhtar, si wetu station bi. Barab bi boo fi accès, jàppal ni lépp a yemb. Quantité bi ngeen mën ci bëgg si wàllub ciment, dama ni ciment ba gën am qualité. Waaye nag bu dee wàllub fer, fer bi ñëpp di wër moo ngi fii. Béton nag moom, c'est la meilleure qualité. Ah, waa Quincaillerie Maam Lamp Fall ñoo leen yembal lépp luy matériel de construction si wàllub métallique, menuiserie ébéniste, maçonnerie, plomberie, électricité, mbooleem corps de métier. Jàpp leen ni bu ngeen accès fii, fekk fii lépp lu ngeen di wut, te nag dafay doon qualité ba gën. Ah mbokk, gaawal gaaw, woote gaaw si 33 977 38 69 wala si 77 572 73 57 wala si 76 516 06 16. Ak Quincaillerie Maam Lamp, jaaxle moo fi jeex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi safoo seetaan suñu télévision Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di baalu àq bu baax a baax. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila bis bi tey nag, di suñu fukkeelu guddi ak juróom. Juróom benn rakkan la, rakkan bu nekk Fatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullaahi benn yoon, qul huwallaahu ahad 35 yoon. Ñu baamtu ko: juróom benn rakkan la, rakkan bu nekk Fatiha benn yoon, Isaa jaa nasrullaahi benn yoon, qul huwallaahu ahad 35 yoon. Naafila gi nag ñu ngi ko tuxalee ci Xuratul Ayni, téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Rafah TV moo leen di ñaanal koorug jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Ah mbokk yi, Quincaillerie Maam Lamp nekk si route de Darou Mousty, jàkkaarloog kër Serigne Sidi Mokhtar, si wetu station bi. Barab bi boo fi accès, jàppal ni lépp a yemb. Quantité bi ngeen mën ci bëgg si wàllub ciment, dama ni ciment ba gën am qualité. Waaye nag bu dee wàllub fer, fer bi ñëpp di wër moo ngi fii. Béton nag moom, c'est la meilleure qualité. Ah, waa Quincaillerie Maam Lamp Fall ñoo leen yembal lépp luy matériel de construction si wàllub métallique, menuiserie ébéniste, maçonnerie, plomberie, électricité, mbooleem corps de métier. Jàpp leen ni bu ngeen accès fii, fekk fii lépp lu ngeen di wut, te nag dafay doon qualité ba gën. Ah mbokk, gaawal gaaw, woote gaaw si 33 977 38 69 wala si 77 572 73 57 wala si 76 516 06 16. Ak Quincaillerie Maam Lamp, jaaxle moo fi jeex.